Seen dem jaarale si accident. Ñu indi leen hôpital régional. Mënoon nañoo làmb feneen fujul fii, waaye seen xel daj fii. Biñ ñëwee fekk fi jàmbaar ji tamit, sëñ Sulay, toppatoo leen ñoom ñëpp. Te tey gis nga seen barab yi nañ dende. Loolu nekk na tawféex bu mag a mag a mag a mag a mag, loo xam ni li ñu am.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi siyaaraat ñëpp. Comme niñ ko doon waxtaanee léegi rek si mbokku malien yi, macha Allah, wax dëgg Yàlla, si taxawaay bi ñu am fii si barabu Baqiya Muhammad Rasulullah Abdoulaye Yakhine fii si Thiès, ñu dajeek waxtaan boo xam ne dañ ko bëgg a tënk ak jëwriñu kër gi muy Serigne Mor Ba, yor kàddu soxna Saybata Aydara. Sëñ Mor, ñu ngi lay siyaar, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp ñu topp si Yakhine TV, ñu leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di leen ndokkale bu baax si weeru tëdd bi muy génne di Cheikh Ramadan Mubarak ak mboolem bi fi jaar yëpp. Di sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di sant Muhammad Rasulullahi al-Mahdiyu Abdullahi al-Yaqin al Mubarak sajil alamin turan ak mboolem njabootam ak mboolem sahabatul kiram yi yëpp. Di sant bu baax Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul alayhi akbaru ridwani rabbihi baaxil xadim. Waaye di sant Seydina Ibrahim, maam Cheikh Ibrahima Fall, xalilullahi babul muridin, ak mboolem turux yi ak gaañu baax ñëpp. Di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di toog tey si jotaayu sëriñ bi. Yàlla saa borom doole ko sàmm, Yàlla ko saa borom doole kattanal. Noonu lañuy siyaare tamit sëriñ Amdi Xadi Fall, di toog si jotaayu sunu maam Seydina Ibrahim, maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di siyaar bu baax tamit seen jigéen mat ko sëkk àdduna ak alaxira, ci zahir ak si batin, di soxna Saybata Aydara bint Muhammad Rasulillahi al-Mahdiyu Abdullahi al-Yaqin al Mubarak sajil alamin al Turan. Yàlla nañ ko saa borom doole fayal, Yàlla nañ ko saa borom doole sàmmal moom soxna si. Waaye itam di ko ñaanal rakkam ji tedd ji di soxna Bintu Suqra Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqin al Mubarak. Yàlla na ko saa borom doole sàmm ak mboolem sahabatul kiram yëpp ak seen njaboot. Di ziar bu baax Serigne Souleymane Diop mi nga xam ne tey moom lañ bokkal jotaay bi, di sët si soxna Zeynabu Wilane, muy bokkoon si soxna si tedd si nga xam ne moom la borom barab bi waxoon ni mooy sama Zeynabu mu njëkk ma, radiyallahu anha. Yàlla sama borom dolli leeram ak mbooleem nattangoom yi tëdd fii yëpp bàq ya. Ñu leen di siyaar bu baax, di siyaar Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin Ñang mi nga xam ne moo yor xarala Yakhine TV. Yàlla ko sama borom sàmm ko te dolli ko dëgëral. Waaw, jël siwaat nañu nag tey tubaar fakàlla si barab bu tedd bi nga xam ni wàccuwaayam saa su nekk du ñu lot si di ko fàttali jaam yi li Alxuraan wax: wa zakir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Da ngeen sax dàkk di fàttali, ndax fàttali dina jariñ way gëm ya, borom pas-pas ya. Te fii saa borom def fi mbiram muy mbir moo xam ni shay'un azimun min rabbil alamin, mbir moo xam ne dafa màgg lool, bàyyi ko si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, jaarale ko si jaamam bu tedd bi di suñu yaakaar àdduna ak alaxira, di Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin al Mubarak sajil alamin turan. Yàlla nañ ko sama borom doolee fayal bu baax ak ñii nga xam ni ñoom la àndaloon si liggéey Yàlla bi nga xam ni liggéey bu mag bi nga xam ni sémboon na ko si yoonu murit, tàmbale ko si 1893 bi nga xamee ni jokk na si Cheikh Ibra, ba si 1930 bi mu noppee gis Cheikh Ibra, muy 37 at. Kon jàmbaar yu mag yi ñoom la àndaloon. Bi mu ànd ak ñoom si liggéey bi, mosuñoo toqi ñoom de, mosuñoo xam ni liw na, mosuñoo xam ni tàng na, mosuñoo xam ni ngelaw na, mosuñoo xam ni bëccëg na, mosuñoo xam ni guddi na. Jàpp ndigal lool, Jàpp ndigal ci bépp fànn, muy sahabatul kiram, ñoom nga xam ne ñoom la ko tedd ki wax ni ñii de dem nañ ba jënd seen sukuraat. Loolu la waxoon Cheikh Ibra, ni ñii tamit du ñu jaar si sukuraat, waaye tamit kenn ku nekk fi ñoom du bàyyi ko fenn, du bàyyi ko àdduna te waruñu la say kër aljana ba noppi. Waaye waxoon na tamit ni seen daraja ñoo gën a kawe awliyaullahi, maanaam wàllu Yàlla yi, nee na samay saaba ñoo leen féete kaw. Waaye nag wala tubalixa maqaamatu rasul, duñu àgg nag si maqaama ku ñu yónni. Waaye lam wax ne 70 wàllu la ñuy wecc ko, kenn ku nekk si ñoom mën a atte jamono, te am ñoo xam ne attewal nañ jamono feeñ seen biir, ñoom ñëpp bokk topp ko. Kon lépp di firndeel ni dëgg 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 kañ àndaloon mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Moo tax bi leen Cheikh Ibra gisee, bëggoon na leen lool, waaye lam wax ku tedd ki ni ko Abdullahi, mu ne ko Faal, mu ne ko ñii la Yàlla jox, man de awma ko. Cheikh Ibra si ak setam mu ne awma ko, Sëñ Bàmba sama sang bu amu ko. Daani fa ma xemmem kenn si ñoom ba dem di ko bëgg a jëli, su ma gersoo lu ma gaaw gaaw gis naa ko ma topp la. Kon gaañu baax a ngi, gaañu àgg si Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, lamboo ay ngërëm yu rëy yu màgg màgg màgg. Incha Allah lañ doon def si ñoom, muy kenn ku nekk ñu beral la jotaay si fan yi néew. Suñ sa Borom dimbalee dinañ ko yeesalaat, ndax des nañu takk ñoo xam ne waxaguñ seen mbir. Bokk na si saaba yu mag yoo xam ni tey ji àdduna mos leen woon a xam, te seen taxawaay si yoonu murid ak si lislaam màggoon lool. Ñu jëm nag tamit bis bu mag, muy dimanche dibéer bi di ñëw, di dëppoo ak 4 fan ci weeru mai. Soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin woo mboolem njabootu baayam gépp, tàmbale si rakkam soxna Bintu Suqra Aydara, giso si moom rek ak njabootam, waaye itam jàll si rakkam ji fi bàyyi ko, njabootam muy soxna Salman Aydara radiyallahu anha, ak magam ju tedd ja soxna Màggat Abdou Aydara radiyallahu anha, ak rakkam ju tedd ja soxna Ubba Aydara radiyallahu anha, ak rakkam ju tedd ja soxna Ummi Kalsoom Aydara radiyallahu anha, ak mbooleem doomi ko tedd ki yëpp, ak mbooleem sahabatul kiram ak seeni njaboot. Soxna si woone leen Cees si barab bi, am lu ñu war a waxtaanee jëm si kër gi, muy ay semb yu mag, di ay fànn yu mag yoo xam ni lépp ak yeesalaat la, lépp ak yokk la jëm si fas yéene ñun ñëpp tënku si kuréelu xidmatu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqin, muy kuréel goo xam ni soxna si dafa bëgg ñëpp dugg si. Képp koo xam ni liggéeyal baayam bu tedd ba ñor na la te sa yitte la, nga fexe dugg si kuréel googu nga xam ni mooy dajale mboolem kuréel yëpp. Am ay fànni fànn yoo xam ne nag fas nañ ko si yéene liggéeyal, am ay fànn yoo xam tamit fas na ko yéene waxtaane ak njabootam. La sa njëkk mooy hadiya ji nga xam ni war na dem si jumaay Tuuba. Cheikh Mamadul Muntaxal Bachir woo mboolem yoonu murit ak lislaam gi yëpp, ñu war koo yeesalaat, muy sunu jumaa jooju nga xam ni bi Sëñ Tuubaa waxoon ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag may sant la Yàlla si 18 fan si weeru safar. Waaye jumaay Tuubaa tamit day mbégu ñëpp, day mbégu ñëpp, rawatina rek képp koo xam ne yaa ngi si yoonu murit. Kon du sunu mbir, sunu mbég. Soxna si incha Allah bokk na si li mu war a waxtaane, hadiya ji nga xam ne war nañ ko dajale, yóbbu ko si Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ndax bi fi sëriñ bi jógee fekk mu naal jumaay Tuubaa, saa borom def mu ñibbi Tuubaa, taawam bu tedd ba Cheikh Moustapha al Karim radiyallahu anhu moo jëkk daal di taxaw fas yéene àggale yéene sëriñ bi ànd ak njabootam yépp. Bam dajalee archive génne na ni 5 millions la amoon, 5 millions ngurd. Si 5 millions ngurd yi, 800 000 ngurd yi si Mouhamadul Mahdi Abdullahi al Yaqin si la bàyyi ko. Kon part bu rëy la. Mën nañu wax ne presque boo ko doon arrondir mën nga ni 1 million, ndax 200 000 moo ko manqué 1 million. Te si jamono boobu 5 millions la Cheikh Moustapha al Karim dajale, 800 000 yi ci ku tedd ki la jóge. Te archive boobu nag waa Daarul Muxti ñoo ko génne, bàyyi ko wul si ñun, ñoom ñoo génne archive boobu. Bokkul ak 100 000 yi ak 20 004 yam joxoon Cheikh Ibra si 1924.
Kon la mu waxoon ni wax naa ngeen dégg, doyatul, jëf naa ngeen gis, doyatul, bind nañu bàyyi fi. Kum soob na nga gëm, kum soob na nga weddi. Kon ñàkk moroom gi mu xam ni ñàkk na ko moroom, la mu wax ni wa inni waahidun fii dunya wal axirati, nekk naa koo xam ni kenn la àdduna waaye kenn la alaxira. Teg si ni xanaa gis ngeen saa borom ni mu jëmmalee, ni mu kennale sama jëmm ji, feeñ na si jëfam si yoonu murit. Kenn dabu ko si lenn, kenn séenu ko si lenn. Kon Yàlla nañ ko saa borom doole fayal pas-pas boobu mu añoon ak sahabatul kiram. Tey jii incha Allah soxna si fas, soxna Saybata fas na ko yéene fàttali mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Kon kuréel gàngoog màggalu boppam gi tamit, wàccaay yi bëgg na si beneen ay fànni fànn, bëgg na si ak yeneen yaatal yoo xam dañ ko si war a dugal. Te fas yéene ko ànd ak ñëpp ñu 28 si weeru gàmmu incha Allah. Waaye balaa booba tamit am na lu ñuy tuddee semaine culturelle, muy ay bis yoo xam ni dañ koy amalal ko tedd ki ngir lépp luy mbiram, lépp luy taxawaayam si yoonu murid, si lislaam, sahabatul kiram, njabootam, ñu fas yéene fësal loolu lépp, yoonu murid xam ko, lislaam xam ko, àdduna xam ko. Lañ si jublu tamit ngir ñoom ñëpp ñu mën a jëriñu si moom, ndax day njëriñ lu rëy àdduna ak alaxira, soxna si yéene ko ñëpp. Màggale boppam gi noonu. Waaye tamit fas yéene tamit wax ak mboolem jullit yi ak taalibe yi si yeesalaat, defaraat barabu ku tedd ki moom méngoog jamono, ba war ma ji si war ci lu ko wër lépp ñu mën a sàmmante ak loolu. Kon lii mooy fànn yi nga xam ne bu soobee Yàlla fas na yéene waxtaane ko. Mu nekk lu am solo, mu nekk ak yokkute, mu nekk ak yeesal. Di ñaan soxna Saybata sa borom gën koo bàyyi suñu kanam ak rakam ji tedd yi, soxna Bintu Suqra Aydara, ak mboolem sahabatul kiram yëpp. Lam waxoon nag ne di fàttali jaloore gaañe jeex sa Yàlla, dina sawarloo gaañe nga xam dañoo fabu jëm sa Yàlla. Kon li ak fàttali la. Li Cheikh Mamadou Mountakha di wax, àdduna ñaari fi nekk: baax sonn, bon sonn. Kon wala xadd xalaqnal insaana fi kabadin, li Alxuraan waxoon, kenn génn si. Kon nag nee na booy sonn na nga sonn si lu baax. Comme sonn mënta ñàkk, te lii aw yiw la, lépp nag jëm si liggéeyal ku tedd ki nga xam ne Cheikh Ibra si boppam, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ne ko Abdullahi, mu ne ko Fall, mu ne ko liggéeyal la jar na ñu taal ab sébb ba mu saas, ñu rocc si ak mat teg ko sa yaram, summi la teg ko sa yaram, mu lay lakk, doo daw, doo yokket, doo yuuxu. Abdullahi mun ko Fall, mun ko liggéeyal la jar na loolu. Sañ ngaa liggéeyloo ba rey, sañ ngaa liggéeyloo ba rey, waaye li borom barab bi waxal boppam ni képp koo xam ne liggéeyal nga ma du doy ni ker guddi laa lay fayee, fu la neex nga xalan ko. Kon liggéeyal ko mooy lépp, mooy sunu njariñ, mooy sunu tiitar, mooy sunu yëkkati, mooy sunu mucc. Liggéeyal ko mooy liggéeyal sëriñ bi ci Ahmadou Bamba Xadim Rasul alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim. Liggéeyal ko mooy liggéeyal Seydina Ibrahim, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ndax li ko Cheikh Ibrahima waxoon ni ko gërëm gu ñu Yàlla gërëm man ak sëñ Bamba, moom lañ sama borom fayee sa jëmm ji. Kon ñett lañu. Borom barab bi nee nañ Olof dañu ñaar a xam, ñu jàppe woon sëriñ bi ak Cheikh Ibrahima, waaye nee na ñett a xam. Nee na xam naa Cheikhul Xadim xam na, Cheikh Ibra xam na, mais li coow li bëri bëri, ñett ñooñu la. Kër Sëñ Tuubaa soow la, kër Cheikh Ibra dax la, kër Mouhamadul Mahdi Abdullahi al Yaqin di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka néew la.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Mor, xam naa foofu la ñuy yemalee kàddu yi di soññaat mbokk taalibe yi. Kon soxna Saybata Aydara, xalifu Muhammad Rasulillahi Abdullah al Yaqin, moo woote dimanche bi tombeek le 4 mai 2025. Si képp koo xam ne taalibe nga, képp koo xam ne soppe nga, képp koo xam ne doom nga, képp koo xam ne bokk nga si kër gi, ñu ngi la si woo incha Allahu rabbi ci suba si à partir de 10 heures si kàttanu sunu borom. Boo ñëwee si xabru bi, fa lañ koy defee. Soxna si dina génn te profité tamit képp koo xam ne bëgg nga gis soxna Saybata Aydara, maanaam ñoo xam ne ay soppe Yakhine TV lañu, ngeen foo nekk si réew mi rek, boo ñëwee incha Allah di nga mën a am jotaay ak moom, maanaam yaatal lépp loo xam ne dégg nga ko, bëgg nga ko si moom, Muy ñaan ak lu mu mënti doon, ndax soxna si bis boobu man leer na ma ni ku fa teew, incha Allah, sa aajo dina faju, ndax woote yërmande la, woote ab daje la boo xam ni liggéey Mouhamad Rasulullah Abdoulaye Yakhine. Kon nag waa Yakhine TV, incha Allah, numéro bi comme ni ñu koy defee rek saa su ne, boo leen bëggee am ay information, boo leen ko seetee si bannière bi, mooy si suuf lañ ko bind, di ngeen bëgg xam lépp loo leen bëgg a xam si bis boobu si kàttanu sunu borom. Jërë ngeen jëf, seen Mor, ñu ngi lay siyaar di ñaanal seen Souleymane, ndax da ngaa ñëwoon sànq rek bi ngay ñëw, ñu fekk doon wax si malien yi sunu borom wàcce leen fii si suufu Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine, ñu doon si wët ab jàngat ak te jotaay bi, maanaam fi mu tëdd ñu leen yeesal di leen toppatoo, macha Allah, mel ni fii leen cosaan. Loo mën a jàngat si malien yi ñoom seen teewaay fii?
Waaw, nekk na mbir mu màgg, mbir mu rëy. Waaye jàpp naa ni rek dama waxoon seen Suley ni seenu cër la, ndax mënoon nañ leen yóbbu feneen si biir Thiès, waaye sëñ Suley bi nga xamee ni ñëw nañ xabaar ko lam sa wax ni ca war sa jëm sa àndal, mel ni dañ koo sant mu toppatoo leen nam leen war a toppatoowee, ba tey jii mu indi leen fii si wetam, te mën leen yóbbu feneen si biir barab bi, waaye di leen indi fii si keppaaram fi nga xam ne fi lay toog. Kon nekk na cër bu rëy. Di ñaan sama borom subhanahu wa taala yal na yeesal yërmandeem fi seen kaw te jéggal leen, di ko jàll nag mbooleem seeni njaboot yëpp, muy malien yi nga xam ne ñu ngi fii si biir Sénégal ak si biti Sénégal yëpp, ci turu Soxna Saybata Aydara. Ndax keroog dafa naa rob bi si àjjuma la woon. Si àjjuma la woon.
Waaw, àjjuma la
woon. Waaw, fi la ñu fekk. Waaw, te li ñuy wax ne képp koo xam ne denc nañ la bi si aljuma, ah, tawfeex gu mag la. Doo gis Munakir ak Nakir.
Ak Nakir.
Bokk na si charte yi nga xam ni sama borom tëral na ko ni ñooñu duñu gis maanaam lu ñu ragal si biir bàmmeel. Bokk na si tamit ki nga xam ni dafa faatu guddi àjjuma, muy alxamis si guddi. Bokk na si ki nga xam ne tamit laata muy faatu sama borom may na ko kattan, defal ko yërmande, mu jàng ñetti lixlaas. Bokk na si tamit ki nga xam ne wattu na tazawud si xaar wala mu xam ne si sëriñ bi wax. Kooku tamit du gis ñaari malayka yi nga xam ne dañoo nekk si biir bàmmeel, te rawatina nag fi ñu leen indi muy cër bu rëy, ndax mënoon nañoo dem ba Mali di defee fa lii, waaye sa borom def seen dem jaarale si accident, ñu indi leen hôpital régional. Mënoon nañoo làmb feneen fujul fii, waaye seen xel daj fii. Biñ ñëwee fekk fi jàmbaar ji tamit sëñ Suley toppatoo leen ñoom ñëpp, te day gis nga seen barab yi nañ dende. Loolu nekk na tawféex bu mag a mag a mag a mag a mag, loo xam ni li ñu am ni seen i mbokk amuñu ko, ndax wàccuwaay barab bi ak fi nga xam ne dugg nañ muy seen cër boo xam ne nag Yàlla moo leen ko faggul ak ku tedd ki. Yàlla nañ sa borom tas seen barke te dolli seen leer ak mboolem sahabatul kiram ak gaañu baax ñu fi tëdd ñëpp.
Waaw, macha Allah. Kon foofu la ñuy yemale kàddu yi, di sàkku képp koo xam ne yaa ngi suivre Yakhine TV ngay abonné tey partagé, liggéey bi di gën a yaatu. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
Waaw.